Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki Sénégal, maa ngi tudd Pape Niang social, di leen yëgal ni maa ngi tane tey, sant Yàlla bu baax. Waaye vidéo bi nga xamante ni maa ngi koy def, maa ngi sàkku ci képp ku may seetaan te Yàlla rek tax, te Yàlla def ci sa xol bi xol bu rafet, te Yàlla def ci sa xol bi yéene bu rafet, te ngay jullit mbaa ngay chrétien mbaa bépp xeet boo bokk te jóge ci sunu maam Aadam, maa ngi lay ñaan ngir Yàlla ak yonent bi nga partagel ma vidéo bi te Yàlla rek tax, ngir képp koo xamante ni patriote nga, nga jot ci vidéo bi, te boo ci jotee nga partagé ko ba ki nga xamante ni moom la Yàlla jiital ci sunu réew tey jot ci, muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba président Ousmane Sonko moom it jot ci. Maa ngi ñaan képp ku bokk ci wàllu këru diine yi nga partagel ma vidéo bi ba kilifa diine yépp jot ci, te Yàlla rekk tax. Ndax jamono bii damay dund, te ni ma koy dundee noonu la ko sama famille di dundee, muy le 1er juin 2023, bis bi nga xamante ni njiiti réew bi fi nekkoon di président Macky Sall doon na indil ay jafe-jafe président Ousmane Sonko ci wàllum Adji Sarr. Rien que rek président Ousmane Sonko ñu xañ ko àq ak yelleefam ba du jiite réewum Sénégal. Waaye Yàlla def na li gën. Président Ousmane Sonko ki jiite réew mi tey mooy président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko mel na ni moo jiite réew Sénégal, ndax mooy premier ministre bu Sénégal. Le 1er juin 2023, sama mag bu ma bokkal ndey ak baay di Grand Mbay, sunu waajur yi bi ñuy génn àdduna ñu bàyyi ñu ak moom, mu jaay àddunaam gépp ngir sunu mbaax, ba tax lu nekk dund nañ ko ak moom. Sunu mag boobu tëdd feebar, bis boobu noonu sax bëgg gum bëggoon président Ousmane Sonko bokkoon na ci li taxoon mu génnoon doon doxantu ji. Waaye bi mu génnee le 1er juin boobu ba sunu jonn Yàllay tey jii nii, dellu si waatul ba tey. Xamuñu mi ngi dund, xamuñu génn na àdduna. Te xam ngeen mettitu réer nu mu mel ci xolu doomu aadama. Nit ki dee mën nga koo ñaanal, nit ki nga xamante ne dafa xaru mën nga xam ni kii daa xaru, nit ki nga xam ne daa lab ci géej da ngay xam ni kii daa lab ci géej, nit ki nga xamante ni dafa dee ci accident da ngay xam ni kii daa dee ci accident. Waaye koo xamante ni bis boobu problème boobu amee ci lañ ko gëj a teg ay bët. Fu nu xam dem nañ fa, dem nañ ci kaso yi, dem nañ ci këru diine yi, dem nañ ci kilifa aada yi, fu nekk dem nañ fa. Waaye ba léegi daal Grand Mbaye introuvable. May ñaan ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñun ay patriote lañ, te patriotisme mooy gëm sa bopp, liggéeyal sa réew, di sonn ngir sa askan ci pauvreté. Te ku xam Pape Niang social xam ni ci loolu laa jeexal sama dund. Tey jii sax ma tawat, accidenté, tëdd, état moo ma waroon a jël en charge, ndax li ma liggéeyal sama réew waruma woon a nekkal kenn ku ñuy ketal pour di ko faj, waruma woon a nekk kenn koo xamante ni dañ koy laajal ay ndimbal pour ñu di ko faj. Ndax li ma bay waar ci liggéey ci sama askan, ci néew ju doole yi, ci ñi am feebaru xel, wax dëgg Yàlla Sénégal yépp koy seede. Moo tax ma leen di ñaan Yàlla, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, sama mag bii ngeen taxawuma ci. Dem nañ police waaye dara, fu nekk dem nañ fa, waaye ba tey aucune nouvelle. Ma di leen ñaan, le 1er juin yëgsi na, ay fan yu néew moo ci des. Ma di leen ñaan ngeen taxawuñu te Yàlla rek tax. Bu dee ni sax sunu mag jooju dafa génn àdduna, ñu defal ko li ñuy defal ab jullit te Yàlla rek tax. Grand Mbaye it.
Danoo teel a ñàkk ñaari waajur ci atum 1995 ba 2023. Grand Mbaye amul lu mu xarewul ci sunu dund, amul lu mu xarewul di ñu taxawu, di ñu accompagner. Fu nekk jaar na fa ak ñun ngir ñu baax, tegu ci njub. Tey ñu xëy ñàkk ko furaas dali xiddeen, amuñu ci moom benn nouvelle. Ay Yàlla sunu boroom, Yàlla ngeen ñu ci taxawu te Yàlla tax. Képp ku ko xam mbaa nga xàmmee ko mbaa nga gis ko, ñun ay mbokkam day le 1er juin daanu ko ñaanal fële ca Mbuur. Dëjaluñ ko nag ndax xamuñu ndax dafa dee, waaye danañ ko ñaanal ni ñuy ñaanale ab jullit. Waaye danañ woo presse bi ñu ñëw taxawuñu ngir message yi nu bëgg a jokkale ñëpp mën ci jot ba ñu jug taxawuñu ngir ñu xam fan la Grand Mbaye nekk. Man nag maa ngi tane tey, sant Yàlla bu baax, dolli ca lañ ko santoon, di gërëm ki ma jël en charge di madame Seck, di gërëm ki nga xamante ni moo ma fat fii ci, moo ma dalal fii ci këram, di ki nga xamante ni moom moo di maam Astu, ñu gën ko xam ci Miisu Mbaay. Di gërëm ñëpp ñi nga xamante ni jàppale nañu ma. Maa ngi leen di sant te di leen gërëm, di ñaan Yàlla balaa nuy egg ci 1er juin, Yàlla na nu am lu yees tàq ci Grand Mbaye. Képp ku ñu bëgg a jot nag, numéro baa ngi noonu di 77 151 76 93, di numéro Baye Sëwru. Ku ko jot rek jot nga famille bi, waaye ku ko jot rek jot nga Pape Niang. Jërë ngeen jëf ju àndul ak wàcc. Partagé leen vidéo bi te Yàlla tax.